Salut mes amis, salut TK TV. Tey amul xaar, dañuy dem directement ci portrait Balla Gaye 2. Let's go.
Moo ma dàq bëre, moo dàq bëre ba bàyyam te yaakaar.
Kan moo dàq bëre, loo may wax?
Ah non, man Balla gisuma ko dàq bëri ci kaw suuf. Ci sunuy jamono ñun ba tey gisuma ko dàq bëri ci kaw suuf.
Si Sénégal, Balla Gaye kenn daa ko bëre. Moo dàq bëre ci àdduna laa wax.
Parce que Balla, bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg, ku ko dàq bëre nekkul ci làmb ji.
Balla Gaye ko dàq bëre.
Kan nga gis yow koo jàpp ne moo dàq bëre Balla Gaye instant bi?
Instant bii Balla Gaye mbër kaamil la.
Mu def ci làmb kenn dootu ko def ci làmb. Il faut ñuy accepter yooyu. Balla Gaye moo daan ñu kenn mënta dajale daan déet. Dootul amati, mënatu la am. Muy mu doon champion, mën a bëri it, mën a bëri. Balla Gaye mu ànd ak physique am ak wéram ak tout, daan ko yombul.
Mais billahi wallahi wa taalaay, man day supporté wu ma benn mbër, mais li ma gis ci Balla Gaye gisuma ko ci benn mbër buy takk ngemb fii au Sénégal.
Ah, Sénégal daal war nañu jàppee ñaari loxo Balla Gaye 2. Ñu mel ni Balla Gaye 2, buñ si amoon 5, 6, 7, non, làmb la dem na yoona boog. Waaw, vraiment kon làmb explosé na bu yàgg yàgg yàgg. Wane na ne moom moo téye làmb Sénégal.
Bu ko dàq bëre ci làmb ci, mënuma la koo wax. La mu commencé ca bëre ba tey jii, lim daan ci làmb ji, ku daan lu ni toll ci làmb ji amu fi. Ñi mu daan, ku leen daanandoo amu fi. Il est le seul bu daan ñi mu daanandoo ci ay champion.
Kan moo dàq bëre ci làmb ji, papa?
Làmb ji, ki ci dàq bëre mooy Balla Gaye 2.
Nañu war nañuy critiquer mbër yëpp ba mu des Balla Gaye. Wallaahi, ndax Balla defal na Sénégal, làmbu Sénégal lu musul am. Balla li mu def ci làmbu Sénégal, benn mbër musu koo def.
Sénégal ba mu daj laa la wax de, Sénégal ba mu daj, Balla Gaye moo fi dàq bëre. Bu dee bëree lutte pure, Balla Gaye amu ci morom.
Dama la koy wax fii. Modou Lo mooy roi des arènes de, mooy sama xarit, mooy sama gayen. Wala Sénégal, lambi Sénégal, lambi àddina, Balla Gaye ci dàq bëre.
Te Balla Gaye ku jàkkaarloo mu ne xam ne vrai champion nga jàkkaarloo. Bi ngeen ne runkum nag. Non, jàkkaarloo physiquement Balla Gaye bu taxaw, boo ko xoolee, non, boo nekkul góor yàlla dëgg doo taxaw bu rek moom wala lu ko dékku. Kooku moom man lu ma seetlu ci moom la. Waaw, jàmbaar la. Daa am lu nekk ci moom. Non, champion la. Maanaam li ñuy wax ci champion mi ngi ci moom.
Balla Gaye.
Mu pare.
Non, wóorul ci ko benn mbër koo xamante ne lépp la mën ba pare ñeme kooku wóorul ci kenn.
Mais benn bërekat moo nekk Afrique rond, mooy Balla Gaye 2.
Kon jàpp nga ne daal moo dàq bëri Sénégal?
Ah, bu amee ñu ko dàq bëre it, bokk na ci wàlliwu bërekat yi de. Te man it seetaanaguma ko dàq bëre quoi.
Waaw, mbëree ko ci dàq bëre? Lamb ba mu daj.
Waaye Balla Gaye, képp kuy bëre moo la dàq bëre.
Tey su ma la doon laaj tey ban mbër nga jàpp ne moo dàq bëre si làmb ji, kan nga may wax?
Non, fii benn mbër muy Balla Gaye. Balla Gaye moo fi dàq bëre moom.
Kan moo fi dàq bëre?
Balla Gaye 2. Balla Gaye 2, man dama ko seetaan, dama doon toog jënd CDM, barki Alxuraanul Karim, toog di seetaan ay spécial am, di seetaan ay combat am ak yeneen mbër yoo xam ne dama tudd seen tur, di seetaan seen i combat. Mais qualité yi Balla Gaye di bëree ak qualité jël yi mu daan, soo xoolee ndaanaan fi nekk, jël yi duñu benn.
Gis nga ku ko dàq bëre ci réew mi?
Non, gisaguma ko de, wax dëgg yàlla, waaw.
Kon jàpp nga ne Balla dàq bëre Sénégal?
Waaw, moo dàq bëre si àdduna bi sax.
Quench am na idole?
Waaw, am naa idole. Balla Gaye mooy suma idole.
Balla Gaye 2, ndax mu nekk sa idole?
Waaw, parce que tey bëre bi si moom moo tax mu nekk suma idole.
Mais dafa am benn mbër boo xamante ni man dama kaa bëgg te yàlla tax, muy Balla Gaye.
Boy Sey, am nga idole?
Waaw, moom man Balla Gaye mooy suma idole. Man Balla Gaye bëggeewu ma ko ngir ay bëreeg ku nekk ikiréem wala bëreeg ku nekk feneen. Bu ma koy bëgg sax tayuma ko, dama ko bëgg te yàlla rek tax. Yaa ngi dégg, même su ma bëreewaatoon foofu ak keneen mu koy jàppale ba mu daan ma sax, dama koy continuer di ko bëgg.
Balla Gaye 2.
Waaw, am sañ nga sax, sañ nga ne moom laa bëgg a bëreel.
Mooy sama idole. Saa buy bëree damay dem stade, dagg sama billet, toog di nga seetaan, di nga suivre. Mooy sama idole.
Kan moo dàq bëre si làmb ji?
Làmb ji ci tonor yi, Balla Gaye 2 moo leen dàq bëre ñoom ñëpp.
Omar.
Balla Gaye 2 moo leen dàq bëre ñoom ñëpp. Da nga ko koy
Mais mbër yu ndaw yi, lan gis ci Balla Gaye ba boo leen laajee ñu ne Balla Gaye moo fi dàq bëre si?
Non, da ko wane. Balla Gaye 2, booy seetaan qualité bëre yu mu indi, nit doo soxor. Nit ki lu ko yàlla may nangul ko ko, boo ko nangulul da nga soxor.
Non, Balla dana dàq bëre moom. Balla moom daa mun bëre. Sportif la. Sportif la, mais.
Xam nga bëre daal.
Waaw, mais daa mun bëre.
Xanaa Balla sa mbër la?
Waaw, sama mbër la kay.
Mooy sa mbër?
Waaw.
Ndax da ngeen am ay relation?
Non, dara mooy non, dafay dàq bëre rek.
Moo tax nga bëgg ko mu nekk sa mbër?
Waaw.
Kuy sa idole, ki tax nga dugg ci làmb, kan la? Kan nga roy ba dugg ci làmb?
Non, ñun Balla Gaye dañoo am ci moom amour. Loolu démb la, tey soog a ñëw. Te rusuñu toog fenn tamit di ko wax.
Yow Balla Gaye moom mooy xoromu làmb ji. Ah.
Rek yaa wax li.
Neex ak mu naqari, moom mooy xoromu làmb ji, ndax xamul tax ku bëre moom da ngay xam ne am nga combat te yow da ngay.
Défaite. Ma limal leen tuuti victoire ci Balla Gaye 2 yi mu jot a am. Balla Gaye 2, premier combat am mu ngi ko bëre ak ku ñuy wax Samba Lawbe janvier 2005, daal di koy daan. Balla Gaye daal di daan Dame Kandji 6 janvier 2005. Balla Gaye 2 daal di daan Papa Sow le 5 février 2005. Balla Gaye 2 daal di daan Boulon 17 avril 2005. Balla Gaye 2 daal di daan Mame Gor Diouf 19 juin 2005. Balla Gaye 2 daal di daan Saloum Saloum 10 juillet 2005. Balla Gaye 2 daal di daan Bathie Seras 2005. Balla Gaye 2 daal di daan Boy Sey. Balla Gaye 2 daan Coly Faye. Balla Gaye 2 daan na Ousmane Diop, daan na Issa Pouye, daan na Mbaye Diouf, daan na ki ñuy wax Tyson Junior, daal di daan Tafa Gueye en 2009, daan Modou Lo 21 mars 2010, daanaat Modou Lo 30 janvier 2019. Balla Gaye 2 daal dina daan Balla Beye, daan Mohamed Ndao Tyson 30 juillet 2011. Balla Gaye 2 daal di daan kii ñuy wax Yaxya Diop Yékini, xalif général kullu mbër, daan ko ca 2012, ci la dégg titre roi des arènes. Balla Gaye 2 daan na Tapha Tine 2 juillet 2013, daanaat Tapha Tine ci 2024. Balla Gaye 2 daan na Gris Bordeaux 11 mars 2018. Balla Gaye daanaat Gris Bordeaux 7 août 2022. Balla Gaye 2 ñi ko jot a daan ci làmb: Issa Pouye, Eumeu Sène, Bombardier, Boy Niang. Balla Gaye 2 dégg na roi des arènes. Balla Gaye 2 bokk ci mbër yi dàq bëre fii ci Sénégal, bu fi dàqul bëre. Balla Gaye 2 bokk na ci mbër yi ëpp tur fii ci Sénégal. Balla Gaye 2 bokk na ci mbër yi gën a siiw fii ci Sénégal. Bokk na ci mbër yi ëpp mbooloo fii ci Sénégal. Balla Gaye 2 di mbër moo xam ni lépp lu mu la wax ci signature, bésu làmb ja daf koy appliquer. Balla Gaye 2 li mu jot a bëre ci carrière am, boo ko xaymaa matul 30 minutes. Balla Gaye 2 di mbër moo xamante ni ñu dippee ko neex a faral dimanche. Balla Gaye 2 bëri yëngu-yëngu, bëri salañ salañ, moo tax ñu bëri dañu naan Balla Gaye 2 mooy làmb. Balla Gaye di gone gu ndaw gu teel a dégg roi des arènes, daal di daan ko kenn mësta daan, muy Yaxya Joob Yékini. Balla Gaye 2 di champion boo xamante ni àddina yépp nangul nañu ko. Kooku mooy Balla Gaye 2, di doom ci Double Less. Kooku mooy le Triple Less, magu Sa Thiès, borom Géejawaay.
Gannaaw tiraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Du tey itam ñu présenté leen kër gu mag a mag gi di Bichri Technologie. Daw leen gaaw seeti ko. Di Dakar, marché Sandaga, foo leen mën a nekk ci réew mi, mën nga am seen bagage. Façon bagage boo xalaat, façon bagage boo yaakaar ne amu fa, foofu rek la am. Bagage yi nouvelle génération bi foofu la am. Dem leen seeti ko. Ay caméra yu baax a baax, ay lampe yu baax a baax, lépp loo xam ne soxla nga ko ca kër ak ca place ak ci biti kër gi, mën nga ko fa am. Kon nag daw leen gaaw seeti Bichri Technologie. Bëri rek mais jaratul dem Siin, coow lee bëri rek mais jaratul dem Maroc, coow lee bëri rek mais jaratul dem Espagne. Yem Dakar, marché Sandaga. Téléphone baa ngoogee 77 906 46 84 wala 76 144 22 40. Nañ 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw ngeen préféré bagage yu leen bëgg. Façon bagage boo bëgg rek am na ci Bichri Technologie.